Suñ ko waxee, maanaam set moo ko tax a jóg.
Dëgg la.
Ok, c'est ça. Maanaam sangu mooy li ma la wax ci live bu njëkk bi. Ni ñuy defee naan xaaj fi ak def nii ak def naa, loolu du njàngaleem Yàlla. Amul benn preuve, kenn du la ko wan. Yàlla lu mu wax mooy ci ñaari aaya la ko wax, surat 5 verset 6, surat 4 verset 43, mooy bi ma doon wax léegi sànq. Yàlla dafa wax ne non, foofu comme li ñuy wax sangu laay wax nag, mu ngi jëm ci wàllu junub. Loolu leen rek la concerné, mooy koo xam ne dafa jugee ci maanaam comme koo xam ne comme maanaam dafay yegg daal, du njàngaleem Yàlla. Mais su dee comme par exemple jigéen su jugee ci loolu, day dem sangu ji, parce que mahid loolu mooy barab bi nga xam ne fa la deret ji di génnee, loolu la. Maanaam na dem sangu ji ba set rek, loolu kese la. Mais amul lu ñuy wax loolu, parce que dañuy wax sobe. Xam nga dañuy wax, xam nga fan yi am na maa ngi gis benn waaye di la laaj sobe. Est-ce que xam nga lan mooy sobe dëgg-dëgg?
Déedéet, man xaw ma ko. Ma ne déedéet, man moom xaw ma ko moom. Man
Non, lan lañ leen waxoon ne leen yéen sobe la?
Ñun, sobe mooy saw, puub, sperme, deretu règle, deretu mbërëk. Li mooy sobe ci ñun.
Te léegi maam loolu sax am nañ ñoom xadis yu koy weddi. Maam même li ñuy wax sperme mi man ni yu am nañ xadis yu weddi ne du sobe. Xam nga ñun fanee sax ñoo ngi ci def loolu, dañuy wax ne du sobe. Maanaam loo xam ne la ñoom laa wax, ñoom li ñuy jàngale. Après dinaa ñëw ci Alxuraan. Te li gën a doy waar sax mooy suñ ciy wax presque ci yonentu bi la ñuy dem ak ay yéreem ak daanaka yu xaw a doy waar lañ koy jàngalee daal. Mais sobe dama lay wax ci lu gën a doy waar ci Alxuraan, loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Na kenn ku ci ne dem vérifier boppam wala mu noté ko, surat 9 verset 28. Baatu sobe benn yoon la ñëw ci Alxuraan te nekkul luy génn ci doomu aadama. Déedéet.
Leeral la.
Benn yoon la ñëw ci Alxuraan te nekkul luy génn ci doomu aadama. Nit sobe du génn ci moom. Maanaam nit mooy fas loo xam ne loolu day taxaw taxawaayu sobe. Bokkaalekat yi la Yàlla wax na ñooy sobe. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun. Bokkaalekat yi la Yàlla xamle ne ñoom ñooy sobe. Waaye sobe nekk luy génn ci doomu aadama, loolu amul benn delluwaay. Li may wax lépp nag, képp koo xam ne dangaa gëmoon leneen, maanaam lenn rek laa lay ñaan, loo ci bëgg a weddi rek indil aaya. Àdduna du yàgg ba nga indi ko, du am.
Nome lenn moom dina la ko wax ci sa diggante gaay. Man je suis bien placé wax ko ndax duma jaay. Te ñoom xam nañ ne lijjantiwuma leen. Man ak yow xam nga ne respect rek la ñu sekk. Kon man maa ngi ci place pour wax ko. Den lay weddi teg ko ci lii leen ñu jàngal ak nii leen ñu yore, waaye duñ la weddi teg ko ci Alquranul Karim, loolu amut.
Macha Allah, macha Allah.
Te ma wax la lu leer. Bi ma la fi tegee ba tey ñu ngay kebetoo ko kaas, mais amul kenn ku yëkkati téléphone na ma dama bëgg a waxtaan ak Cheikh Mbacke Sakho. Am na ñu koy bëgg a def. Mais man maa gëm ne ay amateur leen. Maanaam fi Ligue des champions la. Mais seen ñu ñuy woote ñuy cappa cappa ceeka ñi leen di ooyee boroom xam-xam. Kenn ñemewu cee toog jàkkaar, waxoon naa ko waxaat ko, bët bu seen ñu ñëw invité docteur Khadim Bousso. Docteur Khadim Bousso ñemewut a jàkkaarloog Cheikh Mbacke Sakho. Ñemewu ko ci xam-xam te